Mi gisuloo Cheikh Diba mi nga xam ne maanaam moom lañ dénk ministre de finance, parce que gis naa fa ni temps yi ñu ngi koy kii naan ko non da na démissionné. Cheikh Diba bu mu démissionné tey, am na ñoo xam ne tey bu ñu sañoon Cheikh Diba si biir parti bi, am na ñoo xam ne tey bu ñu sañoon ñu dàq Cheikh Diba.
Si biir parti bi.
Barki alxuraanu karim. Wa non, du ma xale. Toog naa ak ay nit, may toog ay nit, may toog ay kilifa. Dama ne la toog naa di dégg ay nit di wax ne Cheikh Diba mii nañ ko jëlee si parti bi. Cheikh Diba parti falu ko. Cheikh Diba diplôme moo ko fal, compétence moo ko yóbbu mu ñu fal ko tey mu nekk ministre finance. Kon tey li may wax tey mooy bu ma déggee certaines personnes naan non, Cheikh Diba baaxul fi mu nekk, ça veut dire que daf leen arrangé wul ñoom. Mooy ça veut dire que li ñu bëggoon mooy Cheikh Diba di jël alalu askan bi di ko jox certaines. Gis naa ñoo xam ne sax dañ koy attaqué, ñoo xam ne ñu ngi bitim réew, naan non, Cheikh Diba ah dafa ànd ak Diomaye. Cheikh Diba àndut ak Diomaye, Cheikh Diba àndut ak Ousmane Sonko. Cheikh Diba liggéeyam moo ko teg foofu noonu. Mais bu ñu ñëwee gis ne am na compétence pour gérer li nga xamante ne mooy ministre des finances et du budget, ah mu nekk nit ku jub, mu nekk nit ku jub, ñu tuddee ko Cheikhul Khadim. Kon kooku war nañ mën a xool leneen lu dul noonu nañ ko dàq.
Mais tey Azoura, lan nga jàpp ni moom moo waral coow bi am ci biir Pastef?
Coow amul biir Pastef. Ñi nga xam ne tey jii nii dañ leen nomeegut, ñoom ñooy manipuler si biir. Ñoom ñooy naan non diw nangam, ñooy yónni ay nit, ñoom ñooy jël ay message di ko joxe. Si sama dégg, man damaa cohérent sama àdduna, man sama life, man damaa nekk ni koo xam ne man su ma àndanoog, déglu ma, su ma àndanoog muus ne damaa bëgg a doon xaj. Billahi wallahi taalaahi, ma bàyyi ko. Moom mënu ma ànd ak muus ba muus yi màgg ne dama bëgg ànd ak xaj, mënu nekk. Man du ma màgg muus, xàmmee, ràññee lu baax lu bon, ah xam dëgg wa isbul àq, dëggal, jubal, leeral, nekk ci loolu, bëgg a demaat fu bon. Léegi ñi doon xeexal Pastef di ko xeexal, ñooñu ñoo nekk bitim réew encore, amuñu, gisuñu seen bopp, seen intérêt si biir parti bi. Ñoom ñoo nekkaat di attaqué parti bi encore, parce que boo xoolee ñu ngi attaqué waat, amuñu ku ñu attaqué wul. Attaqué nañ fi Abbas Fall, ñu ngi fiy saaga El Malick, parce que démb Ndiaye gis naa fi Akhenaton di saaga El Malick, di ko wax loolu ay non El Malick juba rek. Gis naa sax ñuy wax leneen loo xam ne maanaam ñoom xamuñu ko si El Malick. Ma wax la tey loo musul dégg: El Malick papa lay wooyee Sonko. Barki alxuraan, yow seedo El Malick lépp lu muy def Sonko moo tax, ba si ay dàll yi muy sol. Tey Ousmane Sonko tey dafa changé xar-xarum Sénégal, dafa changé maanaam yàqinu Sénégal, ni ñu doon yàqee àllu réew mi. Ousmane Sonko tey dafa tax tey jeunesse bi ba gën a bëgg seen réew, xam jeunesse bi gën a xam seen réew. Est-ce que comprendre nga? Ndax jeune balaa ngaa xam sa réew, il faut nga xam ko, jàng ko, dox ko aussi tamit. Li may wax chaque jour rek, jeune day tumuranke. Ñun Ousmane Sonko daf ñu tumuranke loo ci dëgg. Ñu mënuñu fen, ñu mënuñu ànd ak kuy fen, mënuñu ànd ak kuy sos, mënuñu ànd ak kuy yàq. Bokkuñ ci dimension boobu. Ñun état jaaxaluñu, ñun état jaaxaluñu, ñun suñ nguur lañ juddoo ñun. Est-ce que comprendre nga? Nous sommes nés politique. Ñun suñu maam la ñun politique. Est-ce que comprendre nga? Man sama famille yaay dañuy politique, sama famille maam fii dañu doon politique. Sama maam nekk na fi maire Patte d'Oie, moo fi njëkk nekk maire Patte d'Oie. Loolu du loolu, ñun politique nañu boobu dara xewul. Loolu 2014 xewul, 2024 xewul, 2000 2000 2000 xewul. Xam naa ne nañu bàyyi jàq bi ak manipuler bi. Dafa am trois façons nit yoo xam ne ñoo bëgg Sénégal. Am ñoo xam ne ñoom bu ñu xëyee seen yoon nekkul Sénégal, seen yoon nekku si ñoom, nañ lekk, nañ naan, nañ dund. Xam naa nag ñoom seen yoon nekkul Sénégal, bu doxee bu doxee seen yoon nekk, parce que ñoom li ñu am am nañ ko pare. Am ñoo xam ne dañuy xëy dox Sénégal ni muy doxee, lekk bi seer bi, dund bi, nekkin bi, loyer bi, location bi, loolu dañuy ñoom ñooñu ay Sénégal lañu, dañuy wax si Sénégal jafe-jafe àdduna dañ ciy wax. Ñaam ñoo ñoom dañuy critiquer Sénégal, ñoom dañuy bokk Sénégal, mais ñoom seen yoon ñoom nekkul si état bu fi ne. Ñoo xam lu ñuy wax non, état bi fi nekk baaxul, li ñuy doxalee baaxul. Ñoom état bu ñëw noonu la ñuy doxalee. Ñoom seen intérêt la ñuy xool. Ñoo ñooy Sénégalais moom dañuy xool seen intérêt. Man nag bokk ma si Sénégalais yooyu. Man nekkuma di xool sama intérêt. Nga moom nekkoon damay xool sama intérêt. Barki alxuraan karim, jël naa vol dem fu ma neex. Tukki yomb na ma. Man su ma bëggoon tukki tey damay koy def. Mais keroog dama am benn message bu mu jaarale sama live, ma ne dama ñëw ñu ma ñëw ñu ma doo génn aéroport. Mais ku man su ma ñëwee ñu ma Assane, amuloo droit génn si Sénégal, ah amuloo droit dem fii Maroc, lan laay wax? Ah nañu waxtaan ci ful la. Mais Maroc dëkku jàmbur la, du suñu dëkk. Man lan laa def ba ñu ma waroo génn fee boo xam ne yàgg na ñu war ko dindi si système bi, dindi ko système bi. Bën na ay parti yoo xam ne ñu ngi leen figé.
Mais yow noo def ba dugg si kon?
Non, dégg li ma la wax. Man dama am ñaari waajur, am kilifa. Waaw, damaa bokk si réew mi. Nday kenn ëppale mu si réew mi, bàyyi kenn ëppale mu si réew mi laa lay wax fii. Dégg li ma la wax?
Ndey kenn ëpp lu mu si réew mi, baayu kenn ëpp lu mu si réew mi. Sama yaay fii la juddoo, sama papa fii la juddoo, samay maam fii lañ juddoo, dem armée. Yaa may dégg? Kon amul kenn ku mu ëppale si Sénégal. Kenn nag, kenn mënu ma tere génne réew mi. Man du ma def nag, du ma tooñ nag loi, du ma def loo xam ne maanaam loi da koy tere. Man du ma tux, du ma tux, du ma naan, du ma sàcc, du ma fen. Yaa may dégg? Du ma jaay dorog. Waaye nag moo bëggee génn réew mi moom, par force dinaa génn réew mi.
Alors Azoura, tey wax naa ko, ma ni Sonko mu ngi sa dëkk actuellement.
Mu ngi Kaolack.
Kaolack actuellement. Tey la fa waroon départ pour campagne commercialisation wu gerte geeg yooyu. Te bu yàggul dara gis nañ Kaolack aussi jax na ci diggante guerre de positionnement ak placement wu Mimi Touré par rapport ak coalition Diomaye bi. Loolu tam bëggoon naa ci am sa.
Sama yoon nekkul si Mimi Touré rek, Diomaye ak keneen. Sama yoon nekkul si ñoom ñooñu. Man Xemes ak ñagañaaw, sama yoon nekkul si ñoom. Man sama yoon nekkul si ñoom. Laaj ma ci Sonko, ma tontu luy Sonko, point. Waaw, Sonko may laaj, mu répondre lu Sonko. Bu ma tuddal Xemes, bu ma tuddal ñagañaaw, Diomaye sama yoon nekkul ci moom. Diomaye lu mu def baax na. Jamais dëgg. Diomaye lu mu def rek baax na. Ñun fu mu ne nii danoo sonn si ñagañaaw, sonn nañu si jàmm, sonn nañu. Diomaye coalition, Diomaye wutal 17 coalition nga teg ko pale boobu noonu. Xoolal Diomaye na mel ku la neex. Ñun patriotes yi, man en commençant en man personne, Diomaye bu la neexee sax nomel ku la neex si waa APR yi. Diomaye loolu ferege yu ma. Man xam nga laay focus nii 2029 moom laay xaar. War ki alxuraane këram, il aura tout sauf la paix. Man maa la wax loolu. Macky Sall moo gën a bandi 10 000 yoon Diomaye. Diomaye jo dam booy baay bu ma wax loo.
D'accord.
Bu ma wax loo. Ma ni bul ma wax loo laa wax.
Alors, Azoura, Waaw, gis naa.
Moo wax loo de.
Seen ngeen lancé.
Voilà, ñun suñu yoon nekkul dem, suñu yoon nekkul si ñaga ñaaw.
Waaw, bàyyi ma ma terminer rek.
Voilà.
Gis naa ngeen lancé seen carte Sonko sama carte. Gis naa ngeen lancé ko, te tamit gis naa ni PM demoon na Touba démb seeti ki nga xamante ne moom mooy sëñ Bass Abdou Khadre. Donc mu mel ni moom tamit mi ngi préparé terrain wam laataa ñuy dem ci.
Sonko préparé dara. Dafa am lu ko tax a jóg. Ay nit yu faatu, mu dem di leen jaale, nit ñi génn. Wax na ko sax bi mu nekkee si opposition bi. Man bu ma demoon léegi si marché bii, ñëpp génn. Loolu dañ koy nangul Ousmane Sonko. Sonko nekkul si domaine boobu. Ji nga bu campagne jotee. Yow xam nga bu ma wax la, waaye nga xam Sonko dafa dem comme Sonko neewul si campagne. Dem na di seet ay kilifa.
Lancé ngeen sama Sonko sama carte.
Waaw, sama dama lay tontu si loolu, dama lay man dama am benn jikko laa lay wax. Tey sa dernier message bi si suuf moo bi nga njëkk a wax laay tontu jëm sa kaw. Xam naan nga ma ne la ñun Sonko nekkul ci ay affaire de campagne. Am nañu décédé, ay kilifa yoo xam ne tamit jug na seeti leen nii Touba. Ñu koy ñu gis image yu rafet. Ay gis nañ ay kilifa yu ko si, waaw, sëñ Bass ak yeneen kilifa yoo xam ne seet nañ ko rafet rafet rafet. Gis nañ benn sëriñ sax, damay fàtte nu tudd, mu ne am seen mental boo xam ne moom daf la bëgg, mais dalay topp naan la man dama bëgg dem seeti Ousmane Sonko. Mu ne ah kon kooku sëñ la, man sama sëñ la. Loolu rek kum doy dara doyu la. Deuxièmement, nga wax si waxu carte yi. Di nga ñun Sonko même loolu bu ñu ko lancé wutoon, sénégalais xam nañ fi dëgg nekk, xam nañ kan mooy kan et qui est qui, qui fait quoi et qui est qui. Déggoo ma de, sénégalais xam nañ parce que duulu bay. Déggoo li ma la wax, mbele mbele geeg coow li bëri na. Déggoo ma de. Ji nga ñuy taxaw ñu def jàppale Diomaye yëpp, damay wax benn affaire. Barki alxuraane karim, Diomaye, méfie-toi. Diomaye, méfie-toi le volcan qui dort. Diomaye, méfie-toi le volcan qui dort, parce que volcan bi door la rek di nga bëgg ruuxee, boo ko ruuxee di nga ruux ku bëri safara. Ñun duñu ruux kenn, waaye ku ñu ruux ñu fayu. Ñun noonu lañ mel nag. Di nga jaxaat jaxaat boo koy rëbb, bu demee dugg si pax, da ngay fatt pax yi. Ñun dañoo fatt pax yëpp. Ñun dañoo fatt pax yëpp, dugal safara nag si biir taal bi na bàyyi leen. Moo waral na ngay des fois ñu saxaar si di génne fu ne, ku nekk di génn di naan non ñun de Diomaye nangam, wala ñu dégg naa sax ñu naan non Sonko mënoon fa fal boppam. Waaw, d'accord na, d'accord na, Sonko mënoon fal boppam, d'accord naa. Loolu slogan laa la, mais loolu du jàll. Xam nga tax du jàll? Ndax Sonko moo fal ki ngeen tiitaroo tey. Sonko moo tax ki ngeen di xeexal nii tey, ñoom ñu wax loolu, ñu dëkk Ñagañaaw. Man sama yoon nekkul si sax wa habitant Ñagañaaw, ndax waa Ñagañaaw defuñu ma dara.